Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.
Murid yi noo ngi deeti jooy, aduna dellu danoo juuy. War ngeen a déggoo te ni wooy jërë jëwriñu tool ba wàcc na. Wuy tool bi leemu dellu booy, baykat yi lee ñu dellu fuuy, gàncax gi ndaw gi leemu gooy, ngir walikat ba làqu na. Aduna yow maa la fase lu mat juróom ñaari pase, soo doon jigéen dootum tase, sa war yu rëy landi na. Alarba jee ca wam sasin, keroog ba tey laa la fase. Alarba jee ca an sasin, pase ma dog na àdduna. War nga nu ama wam sasin, dellu nu war ci tam sasin dellu.
Moom Serigne Cheikh Bintum Cheikh Mahamadou Xabaan moom Cheikh Mamadou ak Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Cheikh Fati Gueye moom Cheikh Mahamadou Xabaan moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé, ak Serigne Ibrahima Mbacke Serigne Cheikh Bintu moom Cheikh Mahamadou Xabaan moom Cheikh Mamadou Ndoumbé, Baye Fallou Serigne Cheikh Bintu Mbacke. Di siyaare bu baax jëwriñ Serigne Cheikh Badar Mbacke moom Serigne Abibou moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Xëy na jàpp naa ne moom la ñu waroon jiital sax, waaye moom donte ñi ay doomam lañ, waaye mageel buñ ko mag daa tax mu jox leen cër lool. Di nuyu kilifa yëpp, jëwriñ yi, di siyaare suñu wayjur soxna yaa Fall ak suñu wayjur soxna ñam yi, di siyaare soxna Maam Faati, di siyaare soxna Aji, soxna Maam Bousso ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen balu xàq ci julli gi nu weesu te di leen baal xàq bu baax. Sama téléphone ma enregistré waat ci nit ñi ci mën koy déglu. Waaw, di leen baalu xàq bu baax a baax a baax, di ñaan sama borom boole nu defal ndimbal ak tawfeex ba li mu ci diggee ci ak jaamu Yàlla, Yàlla sama borom boole nu defal nu ko ñun ñëpp. Lépp loo xamante si nii lu ñu rëcc la ci ay rëcc rëcc yu ci def, Yàlla nañu ko sama borom boole jégal. Xam naa waxtaan bi dama koy ubbi rek, bu nu noppee Serigne Cheikh Badar Mbacke dana yëkkati ay kàddu. Li nga xamante si nii maanaam moo tax a jóg jotaay bi dëgg dëgg dëgg, dana ci indi ay ponk. Ginnaaw bu ko ci indee ba noppi itam, képp koo xam ne am nga ci gis-gis wala maanaam nga am ci loo xamante ni jàpp nga ni boo ko ci waxee te ñu doxal ko dana yokk jotaay bi, ñu ngi sàkku nga yëkkati kàddu yooyu. Ndax léeg-léeg am na mbooloo yoo xam ne li koy yàq bokk na ci nga nekk ci jotaay bi ñuy waxtaan, am loo xam ne sa xalaat la, nga jàpp ne luy defar la, waxoo ko, nga bàyyi ba nu génn nga naan ah ñoom de waroon nañoo wax nangam wala ñu def nangam. Loolu bokk na ci li yàq ab jotaay. Kon nit bu nekkee ci ay mbooloo te mbooloo ma tënkuñu leen, waxuñu leen bu kenn wax, ñu am luñ fay waxtaane loo xam ne xel ñëpp lañ ci soxla. Ndax alquran bu demee ba bay jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigal ci booy defati mbir, boo amatee looy taxawal, na nga woo sa saxaaba yëpp nga waxtaan ak ñoom. Ndax ginnaaw bi nga doonee ab yonent, nit nga, jox nañ leen xel, waaye ñoom tamit ay nit lañ te jox nañ leen ay xel. Te gis nañ lu bare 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 bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam di doxal am mbir moo xam ni xalaat bu mu ci tegoon ba muy laaj xalaat képp, am na keneen ku ñëw indi beneen xalaat, te beneen xalaat ba kooko yore moom lañ mujjee jëfandikoo, beneen xalaat ba kooku moom lañ mujjee jëfandikoo. Kon day baax boo amee xalaat nga indi sa xalaat boobu, buñ boolee xalaat yi rek danañ gis ni lii moo gën a jub. Kenn nag mënut a indi benn xalaat nit ñëpp maase ni ah lii jub na. Du maanaam du caagin yow boo indee sa xalaat tamit da nga naan sama xalaat bii rek moom la ñu war a jëfandikoo, déedéet. Da ngay indi sa xalaat nga teg ko, keneen bu indee xalaat nga teg ko. Yaakaar naa waroon xel buñ ko déggee danañ xam ni lii lu jub la, buñ ko jëfee dana jëm ci kanam. Kon xam naa ni ndaje mi li ko tax a jug tey leeral nañ leen ko ay yoon yoon ci groupe bi. Serigne Cheikh Badar lu ci baree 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 bare soññee na ko ci. Li ko tax a jug mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Ndoumbé, te Cheikh Ahmadou Ndoumbé ñun ñëpp war nañ koo liggéeyal, ndax ginnaaw bi muy topp ko baax Serigne Touba yàgg na lool ca Mbàkke Bawol ju njëkk ja, jamono yi nga xam ne Serigne Mamadou Anta Sali mi ngi fi, ba ku baax Serigne Touba nekk ci daara ji jàngale alquran, booba la fa nekkoon, mu doon magam, mu topp ko, gëm ko, topp ci ginnaaw. Ginnaaw bi sëriñ bi wootee ca ñooy njëkk a ànd ak moom gëm ko ca la bokk, ñu njëkk a ànd ak moom jaayante jébbalu ca la bokk. Wax nañ ni mooy juróom-ñaareelu nit ñi, juróom-ñaareelu nit ci jébbalu ci Serigne Touba.
Waaye yaakaar naa jotaay ba sëriñ bi toogoon ni suñ borom moo ma yebal ngir ngeen ñëw làqu ci man, ma doon aw wéeruwaay ak làquwaay, képp ko bëgg a taxa ñëwal wéeru ci man. Jàpp naa ne Cheikh Modou bu taqaloo woon ak moom ba muy wax loolu, moom mooy doon ki njëkk a jaayante ak Sëriñ Touba. Xalaat bii nag ginnaaw bi ko Sëriñ Cheikh Badar Mbacke amee, mu doon xalaat bu rafet boo xamante ni yaakaar naa képp koo xam ne aju nga ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé rafet da nga ko rafetlu. Képp koo xam ne aju nga ci kër gi boo ko déggee rek da nga ko rafetlu. Li ko tax a jug mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Ndoumbé jaarut ci fenn fuñ koy askanale, lépp kuy Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Waxtu woo xamante si ni am na ab liggéey boo xam ne am na ci kër gi, aju ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé, waxuñu Faas, waxuñu Tawa, waxuñu Bayti, waxuñu kër Magay Ndaw, waxuñu Dendé, waxuñu fenn. Lépp loo xamante ni aju na ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé, mbooloo mi dañoo fas yéene àndandoo takk seeni laxasaay, fas yéene liggéey ca liggéey booba. Bu dee lu doole di laaj ñu def seen doole, bu dee aw ñaq ñu def ko ca, bu dee alal ñu def ko ca, di ci sàkku nag ngërëmul Cheikh Ahmadou Ndoumbé képp. Ndax kenn ku nekk xam ne ni Cheikh Ahmadou Ndoumbé dundam gépp da koo jaay jënde ko ngërëmul Serigne Touba. Ànd na mag Baye Ousmane Niang ak Serigne Cheikh Bintou Mbacké, mu ni ko Cheikh Modou de jamono yi mi nekk Saam, bu masaan a génn ci daara ji di xëy, bu génnee danaan kër gi bay boo mu lakk lay wax, bu génnee kër gi bay boo mu lakk, ndax dafa bàyyi dara, dafa bàyyi dara. Wax nañu maanaam daanaka jant ab jant musu koo fekk Saam, ab jant maanaam daanaka néegi Saam yi musu koo gis ci jant laa bëgg a wax. Buy xëy fajar lay génn, waxtu guddi fajar gi bu génnee toog ci jàkka jooju nga xam ni moo ko fa defoon, bu jullee fajar ba def ay lawraatam ba noppi ñu andil ko fas yi mu takk, mu yëg dem ci tool ya. Buy agsiwaat fekk na daanaka timis jot, bu ñëwee toog ci jàkka ji julli timis, julli liggéey def ay nawaafilam, toog fa daanaka lu yàgg yàgg def ay jaamu yàllam, doo ko dugg ci biir daara ji. Wax nañ ni sëriñ ku baax ci Sëriñ Tuubaa yónnee na ko fa am néeg boo xamante si nii da leen ña ko yen woon, da leen wax ni leen bu mu laal suuf te àggu leen, bu mu laal suuf te àggu leen Saam, bu ngeen demee joxal ma ko Ahmadou. Ña ko doon andi bi ñu ñëwee ba agsi xuru Mbàkke yi ak coono dab leen akub xiif, ñu wàcce ko dugg yalwaan, am luñ lekk ba dëgërlu, yenn waat néeg ba andi ko. Biñ ko andee sëñ Madou ni leen ana lu leen ko baax ki waxoon, da lu mu leen waxoon bi mu leen koy jox, dañ ñu ne ko dañuy ñu wan de néeg bi bu mu laal suuf te agsi, mu ne lu tax ngeen wàcce ko? Ndax ñoom dañoo am ngërëmul Yàlla ba dara du leen umpu. Li Sëriñ Tuubaa di wax ci xuqal buka aw nit Yàlla yooyu, jaamukat Yàlla yooyu, yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati, maanaam ay téeméeri téeméeri kilomètre lañ fay gis mook li nekk seen tenqul loxo li ñooyam, ndax seeni xol ci boppam moo set, seeni ruu dafa set, te ab ruu ba xasee set dootu amati frontière. Maanaam miir bi li ci ginnaaw miir bi mën na koo bët gis ko, bët mooy jàkkaarloog fii miir bee, miir bi làq ko du mën a gis na ci ginnaaw, waaye xol bu set moom dara du ko mën a téye. Dégg naa sëñ Modou bi mu dugalee néeg bi ci biir daara ji, ñaari guddi xaw ma ñetti guddi la ca tëdd, daan ni néeg bu ma sëriñ ku baax ki jox dem ma ciy tëdd, loolu de wóorut ci man. Néeg ba bu ngeen ñëwee Saam, bala ngaa dugg ci biir daara ji, fi sëriñ bi def daara ji, mën nañ leen wan ni leen fii lañ suul néeg ba, dañ leen suulal leen ma fii néeg, dañoo gas ba mu ko ñu suul fa néeg bi ngir teggin ñoom doxalee Sëriñ Tuubaa. Li ñu gàttal waxtaan wi rek, bi muy wàcc ab liggéey wax nañu laxasaay gi mu daan laxasaayoo mi ngi ci ndiggam, ndax dañu moom xamut nit kuy tekki ak laxasaayam, moom nit kuy liggéey ba keroog muy wàcc ab liggéey rek la xam. Ndax nee na fi ñuy tekki ak fi ñu war tekki ak laxasaay mooy nit kuñ dugal ci biir bàmmeel ni dindi leen laxasaay gi, nee na foofu dañu xamee fi ñu war tekki ak laxasaay, waaye ci kaw suuf kenn wut fee tekki ak laxasaay. Wax nañu sëñ Daam Abdourahmane la mos na koo seet foofu ci Saam, donga yi di bay, day indi, day jël bank bi yóbbu ko ba ca kanam, buñ bayee ba romb ko mu jëlaat seet bi ñu jàllalewaat ko, nga xam ne ñii liggéey da leen tiim di xam ne ñu liggéey. Sëñ Daam Abdourahmane Lo ne ko ah sëñ bi yow sonn nga de, coono yi ngay jànkuwanteel ndax mënoo noppalu? Mu ne ko noppalu de fenn laa ko xamee muy ëllëg yowmal xiyaam, waaye fii de ak kaw àdduna si moom xaw ma fi noppalu, te fañ jëm maanaam lu baax dafa du doy moo tax. Kon kooku dundam lépp da ko jox Cheikh Ahmadou Ndoumbé, da ko jox Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañuy tudd di tudd Cheikh Madou, war nañoo fexe ba ñun tam ñu jël suñu ñàkk ak suñu alal ak suñu doole parce que yéene jaay jënd ko ngërëmu Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Ndax kat kenn kuy topp sëriñ ku doon ku mas a topp Sëriñ Tuubaa koo xam ni Cheikh Ahmadou Ndoumbé ñee na la ci la nga am ci Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa amul, dafa yàqu. Kenn koo xamante si nii Cheikh Ahmadou Ndoumbé ñee na la ci li nga am ci Sëriñ Tuubaa amul. Sëriñ Cheikh Bintu Mbàkke moo ma nettali, nee na bis sëriñ bi mas naa toog ba mu yàgg am ko yëglu. Bi mu yëgloo ñu ni kookan la, mu ni ñu ni ko de ndawul sëñ Modou moo yónnee, mu ni na ma xaar.
Nee na mi ngi toog ak maam Thierno, nee na ñu toog lu yàgg, sëriñ bi waxu ko jàll seen mooy ndawul sëñ Modou loolu. Ba yàgg am keneen ko yëglu, ñu ni ko kan la, ñu ne ko ndawul diw, mun leen bismillah nee ko na jàll si. Bi kooku ñëwee nee na sëriñ bi ànd ak moom dugg ci biir lu yàgg daal di génnaat. Kooku sëñ diw ci boppam la, sëñ diw ku njëkk ko ndawul sëñ Modou la, kee sëñ diw la. Bi mu ñëwee mu ne ko jàll si, mu jàll si toog moom lu yàgg daal di génn. Bi mu génnee ni borom daaru, xanaa li ma def jaaxal na la de. Mu ne ko am Mbàkke de jaaxal na ma. Mu ne ko Ahmadou Ndumbe ak Ibrahima Fall ñoom ñaar li ñu yore dafa weesu yàqu, ñoom ñaar dañoo weesu ak yàqu, te dafa am ñoo xam ni li ñu yore bu ñu leen dimbalu gàttandu leen mën naa yàqu seen loxo, moo tax ma gàttandu leen. Kii fi sëñ Modou Ndumbe yabal nag xam naa ne lu yàgg-yàgg moom li mu yore moom dootu yàqooti, moo tax jërul ma ko yàkkamti. Dafa am nit ñoo xam ne nag ñoom lañ yore bu ñu leen gaaw di dimbalu leen day yàqu seen loxo, moo tax ma gàttandu. Kon sëñ Modou moom ñëwut kenn ci Sëriñ Tuubaa. Kon ñi ngi jégalu kàddu yi ak kilifa yi bu baax a baax a baax. Ndigal lañ am ci kàddu yi, waaye wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon duñ ci yëkkati ay kàddu. Li si ñebe daan wax rek, ndigal moom caabi la, boo ko dugalee bu ëppee du tijji, waaye bu yéesee rek moom tijji. Loolu rek moo tax ñu yëkkati suñu kàddu yi. Waaye nañu xam daal jotaay bi laytaay yi lépp dara liggéey Cheikh Ahmadou Ndoumbé la, loolu rek mooy laytaayu jotaay bi. Bu ko defee nag li aju ci li ñu bëgg a defaree nose programme bi mooy mbooloo bi nan lañu ko bëgg a nosee. Nit ñoo xam ne si bu xew amee danañ mën a dimbali sëriñ si di leen aar, nit ñoo xam ne bu xew amee danañ mën a toppatoo gan ñi di leen dalal, nit ñoo xam ne si bu xew amee danañ mën a féete ci ay xéewal ñi joxe xéewal yi ak bernde yi, moo xam góor lañ wala jigéen, ak nit ñoo xam ne si bu xéewal yi amee ndaje yi mel ni bu amee faaw am ay nit ñoo xam ne bu dee lu ñu wàllum bind la wala ay jaay ñu joxe, am nit ñoo xam ne dañ leen ko war a dénk ñu di ko bind. Loolu fas yéene ko nos ci jotaay bi tey lu mu tuuti tuuti, donte benn jur lañ ci fal. Su ko defee nag ginnaaw bu loolu weesoo, donte dañuy waxtaan ci groupe bi bu fexe ba jël ay nit, kenn ku nekk ñu am lu ñu la dénk, te loolu ñu lay dénk tamit nga fexe ba wekk ko fonk ko, ba bu dara amee yow doon xanaa ngant dëgg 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 daf la lu mel ni ki tawat wala lu mel ni ki nga génn nekkoo fi, xëy na loolu moom ngant lay doon, waaye bu loolu amul da nga mën a fexe ba ñëw ci jotaay boobu. Ndax ki nga xam ne ànd naag Serigne Touba 55 at musta tekk laxtaay ngir liggéey Serigne Touba, kon boo toogee yàgg aw weer jot ñu woo la ci benn fan, war ngaa mën a dagg la ngay def ak loo ci ak lu mën a doon loo ci mën a amee ngir ñëw liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé moom dafa yéene ci am ngërëm. Kon lay taayal waxtaane moo nekk noonu, ñu ngi jégalu ci kàddu yi baax Mbacke Balla, di siyaare mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal lii ñu sumb Yàlla nañ ci sëñ Mandumbe moom teg loxoom. Liggéey bi Yàlla na ko ni ko Serigne Sa bi ñu ko waxee, Yàlla nañ ko jël dugal ko ci liggéey Cheikh Ahmadou Ndoumbé ba nga xam ni moom Serigne Touba moo ko garantil, jël ko dugal ci biir liggéeyam te bañ a xool suñu manqué ñun, suñu matadi ak suñu jëf yi, maanaam ñàkk mat gum ñàkk mat daal, Yàlla bu suñu borom xool daal, Yàlla ko jël dugal ko ci liggéey Cheikh Ahmadou Ndoumbé boobu. Li ñuy tëjee waxtaan bi rek mooy Serigne Ibra Khoudia mii wax nañu ko ba tàyyi, daanaka waxtaan mu mën a am dana koy faral di wax, muy sëñ Modou de, sëñ Modou de maanaam li mu liggéey sëñ Touba kenn liggéeyalu ko, ndax Serigne Touba dafa am loo xam daf ko jaayante woon ak boromam, mu doon lu ko war, ndax xam nañu Serigne Mamor Diarra magam la, kilifaam la, Serigne bi doonaat kilifaam, waaye Serigne Touba mag bi ko Serigne Mamor Diarra mag ci saahir, loola am na ci ab taxawaay bu mu ko waroon taxaw, liggéey bu mu ko waroon liggéey. Xam na ni loola kenn ci ñi mu yoroon doyu ko ci kuréel Cheikh Ahmadou Ndoumbé, mu jël ko yabal ko ci Serigne Mamor Diarra. Nee na 8 at am na ko, am ñu ne am na ko 10 at, tërbiyee ko Serigne Mamor Diarra, ñëwaat ci sëriñ bi. Serigne Mamor Diarra ba mu koy yeew daal bind ab leetar jox ko, andi jox ko ne ko boo demee jox ko ko baax. Ba mu ko joxee dana ko Ahmadou de xanaa sonn nga lool de, sonn nga de. Mu ne ko waaye, mu ne ko liggéey bi dafa am lu ci des, dafa am lu ci des. Damaa jaayante woon ak sama borom ni ko dinaa goreel ñetti jaam, te réew mi gis ma fi jaam, te loolu fas yéene naa koo mottali. Ni ko loolu laa bëgg nga mottalil ma ko. Sëñ Modou génn topp njëm dem ba Mali, wax nañu lu ne jaay na ko fa, fa la soppee aw santam ni Fofana la sant, di buuse, di dugg ci dem ci gaar bi di jaay ay yére kii, mu di ko liggéey di ko jaay, bal jënd fa ñetti jaam, jaam yooyu mu jëndaat ñetti gaal def ci xaalis ba mu fees dell, ma yéen leen ko ànd ak ñoom ñëw ci Serigne Touba. Bi mu ñëwee, bi mu jàkkaarloog Serigne bi rek la ko Serigne bi wax ne ko ah Ahmadou sonn nga de. Mu ne ko Mbàkke de man li may wut naa ko am rek, donte dama fi am junni atit man naa fexe ba li may wut ma am ko fi rek. Ci la ko Serigne bi ne Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man mii gërëm naa la. Waxuma la Ku nekk ku doon fa njaboot koo xam dañ koy tudd di la tudd, mooy njabootam gi sant Mbàkke. Waxuma sab taalibe boo xam ne Yàlla dafa dogal mu ànd ak yow di la liggéeyal, waaye saw tur képp képp ku ko dégg bu ëllëgee yomal xiyam su moom na la ko tàbbal àjjana. Kon nag loolu doy na, war nañoo doy sëkk, war nañoo laxsaay waat, jaajuwaat, fas yéene liggéey Cheikh Ahmadou te fas yéene ci am ngërëmam. Liggéey bi ñu liggéey daal, Yàlla na ko sama borom mottali, Yàlla bu ko seytaan dugg, Yàlla bu ko yàqu, Yàlla na àgg, te Yàlla na ko sama borom jël doo ci liggéey Cheikh Ahmadou Ndoumbé booba. Maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di ñaanal bu baax Cheikh Ibrahima Khoudia ñu ko jotaayu Sëriñ Mandoumbe, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba ay naalam ak yéenam ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé mu mottali ko te mot ànd ko ak moom. Waaye di ñaanal bu baax jëwrinam Sëriñ Cheikh Bintu Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi ak mébét yi suñu borom def mu mottali ko te ànd ko ak moom. Di ñaanal Cheikh Ibrahima Mbàkke ak mboolem njabootu Sëriñ Mandoumbe gépp. Waaye di sàkku seen mbégte, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene ji mu am ci kër Xaadimu Rasuul mu mottali ko te ànd ko ak moom. Di ziar waa jataay bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Ahmadou Mbàkke mi toog, moom Sëriñ Cheikh Bintu ak Sëriñ Cheikh Ndiober, Sëriñ Ibrahima Mbàkke ak mboolem soxna yi, soxna Maam Bousso, soxna Aji Mbàkke, mboolem koo xam ne kilifa la rek te nekk jataay bi, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax. Di wax ni ndaje mi moom mooy doon woote jamono bi yëpp ci groupe bi di ko waxtaane. Xalaat bi nag mi ngi dab ci gannaaw bi nu jébbalee caabi yi ci bâtiment bi nga xam ne moom la waa kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba liggéey ba yegg, Yàlla taw feexale nu, dimbali nu ñu koy jébbale Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu dem di ko sàkku ndigal, mu wax ni nan ko xaar foofa mu fekk si te loolu taw feex la, ndax di liggéeyal sëñ bi ba liggéey ba mat nga war a dem yóbbu ko, kan koy yóbbu fekk si la, loolu taw feex la. Am na ci doole ko waat mooy yéen ku seetaan ay kàddoom déggu lam wax, xam ne nee na moom taw feex la ci moom mu toog ak njabootu sëñ Mandoumbe te lu mu yàgg bëgg la. Daal ni sëñ Mandoumbe tur wi rek doy na ma, ndax daf may dolli Pastef. Loolu nag daal ni toogandoo gi ma toogandoo njabootu sëñ Mandoumbe sax damaa jàpp ne daf maa jomb tamit sëñ Tuubaa. Kon loolu rëy na lool ci ñun, waaye loolu nag du gan ci kër sëñ Mandoumbe, ndax sëñ Saliou dara sëñ bi la, waaye bu ma saa dégg tur wi day tuuri xéewal. Ba am na bis sëñ Abi bu dem fa booba tombanteeg ñaar rakkee ndar yi ñu tuddee ko sëñ Mandoumbe. Sëñ Abdourahmane boobu moo nekk xalifa sëñ Mandoumbe, mu woo ko ni ko demal ci njaboot gi nga yëgalal leen ko te wax ko sëñ Saliou. Bu mu ñëwee ci sëñ Saliou nuyoo moom, jàmmanteeg moom, booba sëñ bi daa tàmm comme mën a waxal ci àdduna boo nee ko da nga def ana waa soo mun la sant sëñ Mandoumbe. Bi ko sëñ Saliou ne ana waa soowu, mun ko ña nga fay sant sëñ Mandoumbe rek. Sëñ Saliou daa tuuri xéewal ba far fatu. Sëñ bi bu it tàggoog sagoom dem ba am ñetti fan, sëñ bi génn yónnee woolu ko mu ñëw, waa ni ko xanaa xamoo ni ci kaw suuf sa baay boobu rek laa fi roy muy si Amadou Ndoumbé. Daa ni ko sama tool yi may bay xel koom sax barkeelu ci moom moo tax ma di ko def. Ñu bari jàpp na ni sëñ Saliou wutum alal moo tax mu keree xel koom, waaye déedéet, barkeelu ci sëñ Mandoumbe ak roy sëñ Mandoumbe moo waral mu keree xel koom. Daal koy wax ni ko xanaa xamu ne yéen njabootu sëñ Mandoumbe gi yéen rek yéen a sañ ma toog ci sees bi ba jug ngeen toog, waaye ku dul yéen sañu ko. Kon loolu war ma ju xam ni waa njabootu Serigne Touba gi yàgg nañ koo jox Cheikh Amadou Ndoumbé moo ko waral. La ci dolli ko waat mooy dégg naa sëñ Mor léegi mu wax ni mooy juróom-ñaareelu taalibe, waaye am na sax ñu wax ni mooy juróom-benneelu taalibe. Te juróom-benneel gi li ko waral mooy bi sëñ bi di woote daa fekk ñu yónni ko. Sëñ bi yónni ko, fekkiwul woote bi, fekkiwul jaayante gi, mu dem bi mu dikkee fekk fi jaayante gi daa agsi rek joxe boppam. Waaye loolu ci saayir la lu mën a gis, waaye wax na ni moom Cheikh Amadou Ndoumbé mi ngi jox sëñ Touba boppam ci ñetti weer ci biir waajuram bu jigéen. Bi mu am ñetti weer ci biir waajuram bu jigéen la jox sëñ Touba boppam. Kon yaakaar naa ñu ko njëkk a jox sëñ Touba boppam moom yaakaar naa bu fekkee am na bëriwul. Yàlla dogal it mu doon koo xam ni ku sëñ Touba bëggoon la. Fi ne sax demoon na ba mag ñi doon fiir ci digganteem ak sëñ Touba, ndax fiir googu moo waraloon jaxase gi ñu ko doon jaxase ak moom ba bëggoon mu génn kër ga. Bi ñu ñëwee di ko jaxase ak moom it amuñu fenn fu ñu ko jaar, ndax dañu xam ne sëñ Touba ku lu dul Yàlla ñoru ko. Ñu ñëw ni ko Ahmadou Ndoumbé nee na moom moo lay dundal. Sëñ Touba tàng jër daal ni man ku dul Yàlla mënoo maa dundal, wol leen ma ko. Ñu woo ko mu ñëw, mu ni ko dana wax ni yaa may dundal, man kenn mënu maa dundal ku dul Yàlla. Daal ni ko loo am ci kër gi jël ko nga génn. Sëñ Mandoumbe ni teg ba mu daaneel, mu ne ko yaa ma gën a jege sa borom fop, laaj ko Yàlla, bu la waxee maa ko wax, maa ko wax.
Bu la waxee waxuma ko rek, waxuma ko. Loolu la ko daal tontu. Sëñ bi ni teg ba ko wax nga dëgg, daa dugg ci biir génn ni ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa borom ne waxoo ko, yàqkat yi rek a fi jaar. Waaye la ci yéeme waat ca loola mooy nee na moom sëñ Tuubaa daa dem ba am ndigalul sunu borom jox ko ndigal ni ko bul dundee ci lu dul li ma Ndumbe di bay. Ndigal loolu la mu jot sunu borom. Kon lu toll ni sëñ Tuubaa bu jotee ndigal ci Yàlla mu ne ko bul dundee ci lu dul li ma Ndumbe di bay, loo ko kon kenn xamul ko mu. Te li ko waral mooy sëñ Tuubaa du dunde lu lewut. Bi diiru njabootu sëñ Tuubaa gi it sëñ bi moo leen daan dundal. Bi mu wootee di dénkaane di dem ci tukki ba, daf ni maam Thierno woo sëñ Moussa di ko dénk naa leen seen baay Thierno ak sëñ Fallu. Waaye loola it daara jaa tax mu saytu daara ja di jàngale. Daan ni wala leen ma Mandumbe Ahmadou, moom Ahmadou daan wax foo dégg sëñ Tuubaa ni Ahmadou Mandumbe tax wala leen ma Ahmadou, mu ñëw mu ni ko saytul daara ji bu kenn xiif te bu kenn mar ba kenn may dellu si. Bi Yàlla dogalee mu dem mu nekk ca daara ja di bay di wut sëriñ maam Thierno mi fi nekkal sëñ Tuubaa. Booba ku ñëw di jébbulu doo ñëw ci Thierno, ci sëñ Mandumbe ngay dem jébbulu ci bëgg a jébbulu. Waaye boo ñëwee moom moo lay wax ni la man ab jaamu ku tedd ki laa, mënuma koo wuutu, ab jaamam képp laa. Ki koy wuutu nag mooy kii muy maam Thierno. Kan dem ànd ak yow ba ci maam Thierno ni ko kii daa bëgg a jébbalu, mu jébbalu ci maam Thierno. Su waree des ca daara ji des fa, su ko waree delloo moom ca tool ya ànd ak moom dellu ca tool ya, muy liggéey du yut maam Thierno. Xam nga lu doy waar mooy kii jàppoon sëñ Tuubaa di ko fitnaal, ñu koy tuddee fitnaal, muy tubaab bi. Bi mu téye sëriñ bi, te sëriñ yëpp see Amadou Ndumbe la téye, demoon na ba mujj ab dund bu mu dundee da ko amatut, daa manqué dund, amatul dund, jaaxle lool. Sëñ Tuubaa yabal leen ci yërmandeem, leen dem leen ci Ahmadou, bu ngeen demee mu dimbali leen ci ab dund. Mujj gi ñoom tubaab bi sëñ Mandumbe leen di dimbali ci ab dund, te boobu mi ngi téye sëriñ bi. Suuna demoon na ba gàddaay, nga xam ne bu dul woon sëñ Mandumbe dootu ñu ko tudd fenn, waaye sëñ Mandumbe moo ko delloo si waat. Suuna bi mu gàddaayee sëñ Mandumbe moo ko delloo si waat. Loolu moo waral sax ñu naan xusu mbay ak ba amoon na mbay moo xam dugub joo xam ne moo nekkoon ci barab bi, ñu daan dem di ko sàkku ji. Ku bëgg a bay dem na ba mujj gi sax léegi lañ ci doon def mooy kuy ubbi place da ngay fexe ba am ci dugub jooyu suy ko ca place ba. Léegi dugub ji jeex na fa, ñu dimbali leen ci benn secret mooy mboolem koo xam ne yaa ngi ubbee ci place te bëgg mu barkeel, boo munta am ci dugub jooju fexeel ba am ci suufu barabu sëñ Mandumbe ba place bu mu njëkk place ba barkeel. Loolu moom am na nag ñu bokkul ci kër gi ñu ko xam, ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, kon rawatina waa kër gi war nañ koo xam. Kon jàmbaar jooju nag ñu am xam ni ñëwuñu kenn, li ko sëñ bi di waxee, ñëwul kenn ci sëñ Tuubaa, te ñu nit ñëwuñu kenn ci la sëñ Tuubaa defal sa waay, ndax li mu defal suñu waay doy nañu sëkk ba jëggaaniwuñ dara, xool ñu dara, jëmuñu fenn fu dul ci moom. Ñu gis ne nag liggéeyam bi des na, li des nag mooy ñun taalibe yi ñoo des. Ni ñu dese mooy dana war a booloo takku doon wenn say laxasaayu àndandoo, bu ñu ko defee lu ñu bëgg a def ci kër gi def ko. Xam seen taxawaay, mbooloo mi taxawaay boobu lañ bëgg a taxaw ci kër Sëñ Mandumbe. Ahbaahil Xadim fii ne dem nañ ba am pour am nañ station, mboolem loo xam ne day doxal ab société wala muy doxal kër, ñoom am nañ ko. Seen bâche yi mu mujj jënd, yaakaar naa bi ñu koy jënd 5 millions lañ ko jënde, am na ci boo xam ne 15 millions lañ ko jënde. Nga xam ne bu événement Daaru Xudoos ñëwee, ñoom fi ñuy dal daanaka boo fa demee ngay jàpp ne Hizbut Tarqiyyah moo fa baas, te mbooloo mu dajaloo la rek. Hizbut Tarqiyyah li muy jëf ci yoonu murid di ko jëf ci màggal, mbooloo mu dajaloo la. Te sëñ Mandumbe ñàkkul mbooloo. Non, ñàkkul mbooloo. Xam nga lu fi ne mooy mbooloo mu booloo mu booloowut la am. Daa am mbooloo, waaye mbooloo mi am booloowut. Ku ne da ngaa nekk sa ruq di tay tayal ak ngaa mënum lëm, te loolu doxalul yëf yi. Ndax koo xam ne bu taxul woon doo tax, bi mu taxee nga tax, war ngaa fexe ba wane ko nag. Te ñun ñii ñëpp di coow ak fu ko waaye man di korkoral, bu sëñ Mandumbe amul woon doo am. Te liggéey bi mu liggéeyal sëñ Tuubaa, bi mu ko koy liggéeyal ba am ba mu fay ko li mu ko fayee, ba ñun ñu ñëw di tëdd, ñu nuy sukkal, di ñu raamal, di ñu jox addiya, te fekkewul liggéey ba, kenn ku ko ci ngaa bonoon ak satal la ci ñun amut, ku ko ci ba sa xëyal tool amut. Kon liñ koy delloo njukkal mooy bu neexee nag ba ku ne ñëw di la ñaanloo wala mu lay jox addiya wala mu lay nga dem ci kaw ñu toog ci kaw nga toog ci suuf, da ngay delloo njukkal nag kooku, fexe di ko liggéeyal. Loolu lañ ci jublu. Kon mbooloo moomu tàmbali nañ ko, moo nekk nii. Néew gi amul njariñ, néew gi nii, ndax dana wax ni mbooloo soo ko tàmbalee mu bari mën naa nekk tàkk-tàkkul mbopp. Ndax ni ñu ciy doxee mooy amul ci nga bokk rek da ngaa war a ñëw far force, déedéet, doxewul noonu. Xam nga nu ñu ciy doxee mooy da nga cee bokk, dañ ciy waxtaan ak yow, wax li nar. Buñ la waxee ba pare, boo nee waaw baax na, waaw baax na, ca la yem ak yow. Waaye boo nee dugal leen ma ci groupe bi, xam nga fii ngay dugg ci groupe bi, sa baat la ñuy diglu. Boo nee dugal leen ma ci groupe bi, ñu dugal.
Waaye bu ci doon wax ak yow di la wax ba ngay tagg ñaan lu nekk def ko te waxoo dugal leen ma, bu ñibbee pare nañ ci duñ la dugal. Ndax xamal luy bañ dugal la nga jékki-jékki génn, bu baa duñ amulay ndax ñoo jékki-jékki woon dugal la. Waaye ku joxe affaire nga xam ne moo wax dugal ma, su génnee dana xam ne la ma waxoon la mun. Moo waral ñu def ndànk. Premier li ci dolli ko nag mooy ñu ngi dugg ci kilifa yi di waxtaan ak ñoom. Waxtaan nañ ci ak sëñ Cheikh Bintu miy jëwriñ ni kër gi. Biñ ko leeralee nii dañ nii la ko bëggee, te lii mooy nekk moo nekkoon li muy dox. Daat ni nan ko bind ca kaw, te lu ñuy laaj nan ko laaj. Yaakaar naa ak jaayanteem ñëw na. Carte membre tamit joxe na ko. Carte membre bu 5000 la jënd, joxe na ak jaayanteem. Sëñ Cheikh Faty Gueye bi ñu ñëwee keroog wax ak moom, dani loolu de kuy ab jullit te rawatina nga bokk ci kër gi di nga ko bëgg. Léegi bi ma fa demee la joxe ak jaayanteem. Sëñ Ibrahima Mbacke daan ni ma sëñ Cheikh Bintu lu mu nekk maa nga ca, te loolu lu baax la, na ngeen ma bind ca kaw, bu ngeen bindee sëñ Cheikh Bintu na ngeen ma ca teg, te lu ngeen di laaj ngeen laaj ma ko ma joxe. Sëñ Daa Mbacke sëñ Cheikh naa taw démb ci heure bi ñu ngi toog di ci waxtaan, mu ne ma ku ko rafetlu laa, li koy yàqit du jóge ci man, te ñi ma am dinaa leen soññ. Kon ab tàmbali la, ñu ngi def ndànk-ndànk, yàkkamti wuñ ci dara nag, ndax loo xam ne dana tàmbali te foofu ñu yéene mu fay, duñ ci yàkkamti dara, ndànk-ndànk rek. Buñ doon def chaque jour ñu am kenn doy noonu. Ku ko war a yëg it danañ fexe nga yëg ko, ndax ba maanaam ni soxna maam bu sa def keneen di ko def keneen bu ko ñëpp defee ñëpp jot ci. Ndax Cheikh Badar moom mënut a daj ñëpp, ndax man xawma ñëpp sax far. Man bokk naa ci ñi gën a néew xam-xam ci kër Sëñ Mandoumbe. Sama kër ak sama bëgg moo ma yóbbee lii rek, waaye man ñi ma xam ci kër Sëñ Mandoumbe sax bariwul far. Yàllaa ma dimbali nag nit ñi am cofeel, ku ne di la woo ak naan dama laa bëgg di ñëw ci yow, nga commencé di xam nit ñi nag. Te loolu nag maa ngi ciy sant bu baax Sëriñ Cheikh Bintu, ndax moo ma tàbbal ci biir, dugal ma ci tool yi, ba événement yi ñëwee mu ne na Seex wax, ba nit ñi commencé di ma xam. Waaye bu dul woon moom sab ruq rek laa nekkoon, nekk ci li ma nekk. Ndax nag maa ngi woon ci ruq, yoroon mbooloo di dajale di jëfal Sëñ Mandoumbe. Ndax man bi may dëkk Saam, li ma inspiré ba ma dugg ci loolu laay wax, bi may dëkk Saam 2002 boobu bu nee Cheikh Badar Mbacke ñu ni fu mu bokk, ñu ni Sëñ Mandoumbe, ñu ni kuy kooku. Loolu naqari ma lool, ma jàpp ne man may insisté ndax man sama Mbàkke yi daa wérut wala lu xew. Jooy naa ko guddi, jooy ko bëccëg, dama ko daan wax naa waaw man Sëñ Mandoumbe lu tax foo dem boo nee Sëñ Mandoumbe ñu ne kuy kooku. Ma daan ne nag loolu dina jeex. Ma jug commencé nag sos daayira di woote cantu Sëñ Mandoumbe, fexe ba moo leen daayira yi cant kun fa indi ci jànkat bu déwénee ma indi fa koo xam ne indiwuñ ko fa. Bu ko defee mu loolu di ko ampleur bi di dem na ba mujj léegi kuy cantati bu Cheikh Badar ñëwut ak waa këram doo da ngay jàpp ne cant gi du neex. Léegi nag mujj foo Saam ak Madiana ak Garas Daaru foo tourné dégg ñu naan Sëñ Mandoumbe, Sëñ Mandoumbe. Ba fi ne nii jànkat bu bëgg a siiw sax da ngay jàpp ne boo wut Sëñ Mandoumbe doo dem. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Loolu rek mënu ci dugaloon. Léegi nag bi ñu demee ba si fii nag toll fi, ñu gis ne nag waruñoo tëdd rek ni yàcc di nelaw, dem ci waxtaan wa wala naa nga waxtaan pare nit ñi kër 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 këpp sa kaw, danga maa neex, dama laa sopp, nangam nangam, nga naan damaa xew ak man sëñ bi ndeke gars yi maa leen man ak nangam, yëf yi du foofu. Xam nga lu ma loolu li ma jàngal mooy man kat damaa war a liggéeyal Sëñ Mandoumbe. Kon naa woote mbooloo moo xam ne dañuy àndandoo dajaloo doon benn di liggéeyal Sëñ Mandoumbe. Daal ci waxtaan ak ay nit, ñëpp rafetlu ko, daal ni ma nag wëral ñëpp te wax ak ñoom. Soxna Maam Bousso mi ku ci sonn la, bari na ñoo xam ne ñu ngi ci dugg, moom moo leen dugal, ku ci sonn la. Léeg-léeg sax damay mujj ne soxna si moom xanaa moom bay boobu mu far jël yëf yi rek, ndax man ni mu ci sonn nii man sonnewu ma ni, ndax man damaa xaw a dama gàttañ lu fi ne nii li may nekk du ma ci yàkkat dara. La ca dolli ko mooy mbooloo wax na ne bëgg nañ ñu am ay baas, am ay sées, am ay matelas, am sonorisation, am mboolem loo xam ne kër gi da koy soxla. Nga xam ne événement bu amati dendey sëriñ si dootu ñu luyee ay baas, dootu ñu luyee ci dara, ci mbooloo mi leen di jox baas, jox leen rajo, jox leen lépp luy soxla woo. Ci biir mbooloo mi bëgg nañ mu am ahlu café, ñoo xam ni ñoom ñooy féetewoo wàllu café gi. Ba pare café googu doonte siyaaru dendey la ak nu siyaar ba mën a toll ak nu màggal ko mën a toll, mbooloo mi ñooy joxe café ga. Ba pare jël seenu nit ñu saytu café ga. Bëgg nañ mbooloo mi it mu am sécurité boo xam ni lu màggal rëy rëyee ci kër gi dootu ñu wuti fenn sécurité, sécurité kër gi moo koy yor. Nga xam ne ay pàcc organisation leen lu ci nekk, xam naa bu suñu Seex ñëwee dina gën a leeral ci côté boobu, dina gën a leeral ci côté boobu. Am na ay carte membre nag yu ñu proposé yoo xam ne 2000 ak 5000. Ku bëgg 2000 boo joxee sëñ Seex 2000 wutal la carte membre, ndax doo bëgg 10 saa suñu amee 10 personnes génne jox leen, bu ñeneen ñëwee ñu génne jox leen. Sëñ Seex Bintu jënd na carte, man mii, sëñ Mor, Mame Bousso, soxna Mame Bousso Mbacke, ñun ñoo jëndagul. Ñun nag yu 5000 lañ jënd, ku tolloog 2000 mën ngaa dem ci 2000, ndax sonalul ci kenn. 5000 la ak 2000, ku ne ak la nga tollool ak la nga man. Su ko defee mooy wane ni bokk nga. Bis ni ki tey nag, bu tey jàllee kuy ñëwati ci yëfi di bokk, dugal ci groupe bi rek du tax nga bokk. Da ngay jënd carte membre.
Dañ lay proposé carte membre bi ba nga d'accord ci jënd ko, ñu doog laa dugal ci groupe bi. Su ko defee nga xam ne bokk nga. Léegi su ko defee nga xam ne liggéey bi ubbi nañ porte yëpp ci fépp. Mboolem koo xam ne askanoo nga ci sëñ bi rek ci nga bokk, moo xam ab taalibe nga. Ndax léegi rek man yàgg na maa bokk Dendey, te siyaaru Dendey daana am ba jàll ma dégg ñu naan démb la wala barki démb la woon. Léeg-léeg nga dajeeg nit mu naan la sëñ bi gëj nga Dendey, te man boobu musuma dem Dendey far. Waaw, man naa ko déedéet, doo ñu lay wax déedéet, waaw rek ngay wax, ndax yow ku mu mën a doon ci ñun boo génnee bu ne la fa bokk waa Dendey ngay wax. Li xabaan de baax baax doo ko waa xabaan, li paas de baax baax doo ko waa paas ba, waa Dendey rek ngay wax. Ah léegi nag fi ne loolu dafa inspiré sax ba kii may pàkk Dendey danaa ko fexeel ba daggal ma kër, ndax man faaw ma dëkk. Ah mën na ñàkk de.
Waaw waaw waaw.
Kon su ko defee liggéey bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lu ci feeñaat rek tey doxal liggéey bi insha Allah rabbi des na ci nekk.
Incha Allah.
Léegi nag premier objectif bi mooy li nga xam ne dajale nan ko, ndax dañoo wax ne premier bi sësuñu kenn dara, dañ ni kenn ku nekk la nga tollool la nga ko jaayante. Soxna Maam Bousso bi moo njëkk a jaayante, moo soxi jaayante yi, ñun ñi des yëpp ku ne jaayante. Jaayante gu njëkk gi nag mooy mi ngi nii sama poche, ñaata la toll? 169 000 lan amagul tey.
34,000 yi manqué 200.
Dégg nga kon léegi su ko defee loolu ñu am liñ ci njëkk a def, ndax danoo woote woon Sëñ Mandumbe nag, mooy objectif bu njëkk mooy defaree barab bu Sëñ Mandumbe, fexe ba yeesal ko ba mel ni barab yëpp, pavillon ba ñu defaraat ko, ndax barab ba fii ne ñun bokk nañ ci ñi sun maam gën a ñaaw barab ci barab ya moom.
Rafet na
Non dëgg la, te barab yaa fa rafet ay nit a ko defar.
moo ko ñaanoon.
Waaye gis nga lenn lu ci nekk fi ne Sëñ Mandumbe ñaan woon siiw, te fi ne siiw na, te ñoo ko siiwal.
Wàññiwu ci dara. Dëgg la de.
Nii ñuy def kenn ku nekk di fexe ñu xam ne fi nga bokk, ndax boo bu ñu ko xamee sa dayoo dana gën a yokk. Loolu war na naroo góorgóorlu nag ba fi mu nekk, donte ñaanut loola ñun ñu barkeelu ca ba rafetal ko. Sëñ bi it waxtaan nañ te moom sëñ Cheikh Bintu mu sawar ci lool, wax ne ñi ngi ci woon, waaye ginnaaw yéen a ngi ci, kon dinañ leen jiital topp seen ginnaaw. Soxna Maam Bousso wax na ko, nee na am na ñu ay nit yu ñëw ci moom ak ñeneen di kalaame naa seen barabu maam bi ni mu poussière. Waaw, te fi ne am na ci loo xam ne sax am na fa te yëguñu ko, mooy barab ba fi ne Samba ak Demba ci am, ku ñëw ñu ubbi la nga dugg ci biir, te barabu sëñ Mandumbe dong la am, te loolu ñàkk koo saytu moo ko waral. Fi ne taalibe da nga gis léeg-léeg damay daje nit mu ma sa barab maam ba demoon naa ci, damaa egg ñu ubbi ma moom dugg ba ci biir di ko namoo, man fi ma koy waxee man sama xol di dagg,
Waaw.
te loolu ñàkk saytu la. Kon nan taxawal sunu maam, liggéeyal ko, jaayante te takku te laxasaayu te góorgóorlu.
Incha Allah.
Su ko defee wax ji nii nag bu ñu fi jógee rek ku ne nekk ci li nga nekk, nan àndandoo liggéey tak doon wenn say. Suñ fi jógee li suñu kii nag mooy incha allah dana wut lu mel ni ab communiqué, donte dañu jël bàyyi jagal wala kenn ci rajo yi mu defal lu communiqué, ñu woo kër gi yëpp jàllale ko muy jàll sa suba wala sa ngoon. Bu ko defee kenn du ne dégguma ko, ndax mënuñoo daj ñëpp nag wax dëgg Yàlla. Fi ne man xaw ma ñëpp bay daj ñëpp moom, loolu moom na leer, fii laa koy wax, man xaw ma ñëpp, ñi ma xam dong laa mën a waxal, keneen xam ki mu waxal, keneen xam ki mu waxal. Léegi nag li ñu ciy dimbali mooy ñu def communiqué ci rajo yi ak ci site internet yi ak ci kii yi, bu ko defee.
Addiyee ji ñu tàmbalee ko barke sëñ Seex bi. Xaw ma junni ngay laaj, xaw ma 200. Soo laajee 200 danaa la jox junni, boo laajee junni ma jox la 20 junni. Sëñ ma nu barke sëñ barke sëñ ma tey ngeen xam seen maam fu may dem am fu may dem ñu dëxañ neen samay sët ëllëg buñ demee ba am nangami at day am kuy taxaw génne ci samay mbir benn xisib dëxañ lépp ba ëllëg yamal xiyaam. Benn xisib boobu nag xëy na mooy bii ngeen génne, li ci des yëpp tànku ndee joram la ciy teg, nee na bés ko ba ëllëg ca kanamu sëñ Tuuba. Bu ko defee ñun ñii ñëpp nii ñu taxawe dañuy wax ana waa kër Ahmadou Ndumbe, dañ Baara Mbàkke wax de, ñu ne ñoo ngi, ñu ne njëkk leen a dugg, ndax seen maam dane woon nañ ma dëxañ ba fii ëllëg, te fii ëllëg yéen a njëkk a am mbooy. Nee na buñ jeexee tàkk ñun, mu ne ana waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ne ñoo ngi ñu dugg ba jeex, ndax moom dane woon sëñ Mandumbe danga may nax, mënoo maa nax, ci àll bay ma fuus bañ lay bind maa ngi taxaw ba nga nekkee sa biir waajur naan dangay jaayante sëñ Abdou Khadir boo juddoo maa ko dindi, nee na àndal ak sama ëllëg, te muy dëgg nag moo ko waxoon.
Loolu nag mooy lii rek tey nañ ko def téeméeraat te bu kenn xeeb.
Amiin.
Lu ci waaye def nañ ko dëxëñ te bul ko bew.
Incha Allah.
Mu génn ne la ma defal sëñ Mandumbe.
Incha Allah.
Barab bee dana mel ni kii. Gis nga kër gi, sama daal wii dóor naa ko ci dugg sareet mu ne ci bokkul xuddoos yi Daaru Xuddoos gépp ni mu taaro, kër gi rek moo ci mel nii ci seng ak bordaal. Sama dàll laa jël ne ko tell ci nopp bi, ne ko ñun ay taalibe la, ndigal la ñuy xëy di ci gont. Bu ndigal jógee fa Yàlla jaar ci yonente bi ñëw ci sëñ Touba, danañ xëy baat di lépp defar ko ci benn bis.
Mbooloo mi amagul jiit. Dama wax ne mbooloo mi sëñ Seex woote la ci am xalaatam bu rafet, jàpp ni war naa am, mu woote ñu wuy si. Amagul njiit. Mbooloo mi ñooy waxtaan ba xool ku leen doy ñu jiital ko, xool ku leen doy ñu toftal ko ca. Lu mel ni terrorisme rek, secrétaire rek, yooyu ñooy xool ñu leen doy ñu def ko. Président jigéen ñi ñooy xool ku leen doy ñu def ko, xool ku leen doy ñu wut vice président. Loolu nag kenn ku nekk sa pëstéef la koy fal moom, ndax kun gis nga am pëstéef, man fi ne bu ñu doon fal ko amul pëstéef damay lànk, donte danoo bokk ndey ak baay, dama naan moom du dox. Kon na leer. Su ko defee kon loolu laa ne woon danaa ko wax suñ dajee. Su ko defee sëñ Cheikh Diagne li mu tëraloon ci.
Bu noppee mu ñëw leeral ko.
Li mu tëraloon ci wàllu ki organisation yeeg kii yooyu, su noppee mu ñëw leeral ko.
Incha Allah.
Su ko defee ñu gën koo comprendre bu baax. Sëñ Cheikh bi nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax li tax ñu koy sant mooy mboolem bi mu duggee ci noppam ak léegi, ku ñëw nuyu ko, li mu lay njëkk a wax boo def taalibeem mbooloo moomee ñuy wot na nga ca dem. Barki démb rek suñu soññe mi daa wax ni ma da dongee dañ faa demoon di siyaare, mu soññi leen ci ba am ñoo xam dana ñëw ci moom ni ko loolu suñu Cheikh di wax nan ma ci dugal. Bu ñëpp defee noonu nag.
Xamal ni moo joxoon sa baay la jaar sa yaay ja wàcc na.
Sëñ Cheikh.
La dala fii ba teen jigéen, seex boo fi gis mu yor jigéen, daa mas na koo canal jigéen mbaa kër gërëng gërëngi na. La dala fii ba ca Jolof, muy mbokk mbaa pëlëg wolof, ku mësa ñëw tawa ko lëf booy dellu faw yóbbu na. Mooy gennu góor gu mag rijaal. Yéen doom yi maa ngi leen di jaal seen baay ba Yàlla dara jaal, ngir xam ni gëm nga landina. Taxawlu naa ma sant leen te dénk leen te dàkk leen, ngir génn doom mel ni yéen, yéen seen place ba keena. Sëriñ Musaa mooy génn góor gu mag jaal. Yéen doom yi maa ngi leen di jaal seen baay ba Yàlla dara jaal, ngir xam ni gëm nga landina. Taxawlu naa ma sant leen te dénk leen te dàkk leen, ngir jenn doom melul ni yéen, yéen seen place ba kawe na. Seen ndeyey sangi jigéen, seen baay raw ci wile yoon, seeni nijaay a gën ñëwoon, seen tëb tëbin nga kawe na. Doom tëb tëbinuk baaya may demu ndiga mbaalu ko may, du ami ndam du ami way. Yow Ceerno Ibra léebu naa, jéem leen roy seeni seen nijaay, jéem leen roy seeni nijaay, te jéemaaw seen tànki baay, te jéema boole seeni gaay, te bañ a déglu àdduna. Xabaane bul déglu rambaaj, toppal sa mag te déglu laaj. Ndigal lu néew matula xaaj, ngir yàq kër yi bare na. Téere dafay digle sangaay, waaye loo téere dafa.
Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.